Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte nag ngeen xam noonu ngeen no xamee woon ci bu événement diini yi jotee, rawatina yi Tuubaa yi. Ren nag fi ñu toll, gis nga événement bi nekk ci sunu kanam fan yi ñu néew rek, muy Kazu Rajab, di bisu Alaaji Fallu Mbàkke. Ñu fas yéene cee njëkkante nag indi ci ay émission yoo xamante ni day dellusiwaat ci jikko yi fi Sëriñ Fallu bàyyi woon, day dellusiwaat ci modèle yi nga xam ne ñun am nañ ay royukaay. Te ren nag wala waxtu wi nag ñu jël ci Alaaji Fallu Mbàkke. Ñu war a toog ak Sëriñ Fallu Mbàkke moom Sëriñ Yeddaali Mbàkke di Galas Bamba, mu wan nu jikkoy Sëriñ Fallu yu tedd yooyu nga xam ne moom la ilife woon àdduna bépp, moom la ñëpp taxoon, ñëpp xajoo woon ñëpp. Yooyu jikko lan bëgg tey ñu jàngat. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo, nga dikkal nu Alaaji Fallu Mbàkke ak i jikkoom.
Jërëjëf sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare bu baax, di rafetlu liggéey bi. Kon xam naa ni ci ni nga ko waxee rek, ci Kazu Rajab bis la boo xam ne dañ ciy profité di ci fàttaliku jikko yi Sëñ Fallu, jikko yoo xam ne ñëpp ko soxla. Waa wax ni ki jiiteem réew ba ci ki gën a suufee, ki jiite kër, ki jiite daayira, ki jiite li entreprise, lépp loo mën a jiite rek, maanaam soxla nga jikko yi Sëñ Fallu ci maanaam ci la ngay def. Soxla nga doxaliinu Sëriñ Fallu ci maanaam ci la ngay def. Ndax nit la koo xam ne dañoo gis ci ay moom màndarga, maanaam nit ku mat, maanaam misaalum nit ku mat la, nit ku parfait. Ndax gis nga li naan ad diinu wa dawla, ñu bëri di ko théorie. Boo xoolee dundu Sëriñ Fallu nga ko ciy fekk, maanaam nit koo xam ni mbooleem lu ab société di soxla réalisé na ko ci côté yëpp, maanaam ci côté diine. Boo demee ci côté diine, li ñu xaar ci kilifa mooy lijjanti mbiri nit ñi. Maanaam bu dee ci wàllu social, maanaam ci wàllu sëy, ci wàllu barab yi ñuy jaamoo Yàlla, jumaa nga defar ko, li ñuy jaamoo Yàlla ci ba léegi, te day duggal ci ñaar yëpp, day duggal ci àdduna, mooy lu mel ni ndox, lépp lu mel ni marché, lépp lu di soxla rek, nga xam ni kii lijjanti mbirum diine ak kii lijjanti mbirum àdduna ñëpp dañ koy soxla. Da ngay gis ni Sëñ Fallu jëmmal na lu mel noonu. Waaye da ngay gis ni ci wàllu maanaam doxalin, maanaam nit ku ñu dénk la nga nekk, nga am transparence ci li ngay def, maanaam wóor, amal nit ñi njariñ, disponible, muy neex a gis. Xam nga am na bëri na nit ñoo xam ne ci politiciens yi sax nga gis lu bëri koo xam ne buñ ko falagut, ko woo jot ko, ko soxla gis ko. Waaye bis ba mu faloo day changé numéro, changé fu mu dëkk sax boobu matuwut. Loolu nag yu maanaam disponible daa baax ci bu la Yàlla dénkee njariñal nit ñi, da ngay jege nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon màgg ci nit ñi, gën ñëpp ci lépp, waaye gën a neex a jot, gën a neex a jëflanteel. Sëñ Fallu da ngay gis ni loolu daa nekkoon ci moom, mooy disponible ci ñëpp. Waaye it wàcc ba tolloog ñëpp, wàcc darajaam. Maanaam kaw kawlu wut ci kanamu nit ñi, maanaam dafa wàcc ba tolloog ñëpp. Waaye it jikko bu rafet, jikko bu am solo ci ku jiite mooy am yërmande. Gis nga yërmande mooy tax nit ki jiite am jiite dara, loo mën a jiite rek, moo xam nga yor kër, moo xam nga yor am réew wala dara, maanaam nit ñi boo leen yërëmut di nga lekk bàyyi leen. Di nga jël alal li ñëpp bokk dugal ko sa poos bàyyi leen. Di nga lijjanti sa bopp, lijjanti sa njaboot te bàyyi leen. Mën naa ko tàmbalee foofu rek. Gis nga sëñ Saliou, sëñ Fallou roykaay la ci yooyu, ci jikko ju rafet. Damay wax ni maanaam buñ scanneroon xol bi, dangay gis ni nit ku baax a ngi nii, boroom jikko rafet, ñëpp a ko seedeel, ay mbokkam, ñi mu bokkul diine, ñëpp maam ñi mu bokkul diine ak ñi mu bokkul tariixa, ñëpp seede nañ ci ne maam nit kii dafa baax. Xam nga boo demee ba koo xam ni bokkoo ak moom diine, nga dem ci këram fekk fa am Sëñ Fallu, loolu luñ ci mën a jàngate mooy ay jikko yu rafet, ay jikkoom yu rafet moo ko may loolu.
Ndax nit ki jël doom di la ko tuddee, kooku loo ko wan la. Mu maanaam bu dee musoo jëflante ak moom it, dégg na ci say jaar-jaar wala say jikko yoo xam ne neex na ko ba mu def loolu. Boo demee ci biir këram it moom it, da nga gis ci muy tudde ay doomam ñoo xam ne it bokkut ak ñoom, maanaam tariixa bu ñu nekk wala da doon tam ñoo bokk diine. Lu ko ko may mooy gis ni jikkooy rafet daal dëkkul fenn. Maam ak mbaax daal dëkkul fenn. Fépp fu mu ko gis rek la Sëñ Tuubaa waxoon. Sëñ Tuubaa daa waxoon ni ci wàllu ouverture, maanaam nit ku ubbiku ci lépp nga xam tëjul ay nitam. Fu ngeen gis lu baax jël leen. Nuurun xalaa nuurin la, maanaam lu baax la, maanaam te tënkul aw nitam caabi leen rek fenn. Sëñ Fallu maanaam noonu la meloon. Dañ ci joxe misaal ci ne digganteem ak Senghor, fonk gi nga ko fonkoon. Nga xam da nga ci xamee nit ki, doomu aadama ni nga ko war a joxe cër. Bul xeeb kenn, bul fekk kenn ci ab jotaay ba tax nga xeeb ko wala nga jox ko benn loxo wala dara. Am na nit ñoo xam ne bu duggoon ci ab jotaay nii rek, dañuy xool ñi nekk, ñi toog ci kaw ñu nuyu leen, ñi toog ci suuf kenn du leen nuyu. Maanaam Sëñ Fall melutoon noonu moom. Nga daam ko mos a wax ne ko yow ni nga fonke Senghor ak di ko yéem ak xeeti mel noonu. Sëñ Fall ne ko su ma bindoon ab kaamil alxuraan, maanaam jox la ko, yow noo koy def? Mu ne ko xanaa fonk ko ak màggal ko, ndax xew bu Sëñ Fallu bind nangam ak nangam. Sëñ Fallu ne ko waa yow ku mën a fonk mbindum Fallu, ana kon lu Yàlla bind. Kon moom jaam bi Yàlla mi ko bind lay bàyyi xel ci moom. Te jaam ñooñu Yàlla leen ngeen njëkk a bàyyi xel, ndax Yàlla moo bind doomu aadama ne wala xadd karam naa bani aadama. Nga xam ne moom jëmmi nit ki li muy xool ci moom mooy Yàlla mi ko bind lay bàyyi xel. Yërmaande ji it foo ko takkoon weesu na ko, ndax yërmaande ji moo taxoon mu mën a toog biir këram. Toog ñetti fan cin tàkkul, dara tàkkul, nit dikk soxla dara mu toog, am lu dikk ñëw fa moom rek mu jël loolu jox ko kooku ne ko demal. Boole ko ci ne ko bu fi leneen nekkoon it ma jox la ko. Maanaam loolu mooy wa yusiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Mooy nit koo xam ni day sacrifier boppam yow ngir yow say situation lijjantiku. Loola war nañ ko cee roy. Maanaam képp ku jiite da ngay nangoo dund ay tolof tolof ngir ñi nga jiite am jàmm, waaye ngir ñi nga jiite it maanaam seen dund mën a ñoŋ. Sëñ Fallu moom noonu la meloon. Gis nga ci jamono bi ñenn ñi nga xam ñoo nekk ci kaw, mbugal yi nga xam ñoom la askan wi di dund. Ñu koy seetaan. Nga xam ne pouvoir bu fi nekk mën nga di tëj ñu jàpp, di tëj, di tëj, tëj. Ña la faral di la ci jàppale. Madina boobu gi Sëñ Fallu Moustapha toog. Am ko xam dafa jël yëfi jàmbur. Bay am ñu ko jàpp di ko mbugal. Bi mu ko gisee daa insisté ne nañ ko bàyyi. Bañ ko bàyyee ba pare mu ne man sama bët bi mënta tegu ci ku ñu mbugal. Waaw, nga xam ne moom waxuma la di mbugale moom. Loolu moom jël moom di maam pouvoir bi ko Yàlla jox. Di ko jaay doole nit ñi. Waxuma la moom mu koy def de. Waaye mënta seetaan sax maanaam ab injustice di am. Maanaam lu dul jaar yoon, maanaam nit ñu koy mbugal. Déedéet, moom loolu daaw ko def. Kon bu la Yàlla joxee maanaam pouvoir. Pouvoir boobu dañ ca war a profité liggéeyal ci Yàlla. Mais doo ci profité di jaay doole nit ñi. Kon moom foofu la nekkoon. Gis nga it ci wàllu rafet njort. Mooy nit ku rafet njort ci ñëpp. Xam nga nit ñu bari ñu jiite li leen di sànq. Mooy nit dikk ci yow nettal la dara. Dikk ci yow ne la Sëñ Saliou Niang ñoom day nangam ak nangam, da lay wax nangam ak nangam, da lay wax nangam ak nangam. Gis nga yooyu boo ku ko topp, mën ngaa mere ñu bëri wala bàyyi ñu bëri wala jaar yoon wota jaar. Ak ku mën a doon, gis nga mboolem, waxuma la sax njiitu réew mi xëy na ma noonu. Waaye njiitu daayira sax boo ko doonoon, ñi ñëw ci yow di la jaxase ak ñi nga jiite danañ bëri. Diw da laa contre, diw nangam ak nangam. Sëñ Fall am na ku ñëw ci moom ne ko diw de julleem bi daa yeex lool. Jàpp ne Sëñ Fall daa am lu mu ko lu dina am lu mu wax. Mu ne ko da ko bëgg a jox àqam rek. Mu wëlbati ko ne ko diw de moom wute nag moom diw moom julleem bi daa gaaw lool. Mu ne ko daa mën dara raw ko. Nga xam ne ñaar yëpp tawil na ko. Du ñaaw njort mukk Ci jëfi nit ki ak ku mën a doon. Maanaam lim bi def mooy jiital rafet njort. Du yàq kenn, kenn nit du yàq kenn. Du mere kenn it. Maanaam nit def dara, xam nga lam waxoon mooy xajoo naa leen, xajoo seen bang-bang. Loolu mooy melokaan yi nga xam ne ki yor kër, ki yor soxna, ki yor ak njaboot, ki yor am réew. Ñaar, damaa jàpp ne moom ñaari waxi Sëñ Fallu yooyu moom dañ ko waroon di saraase di ko jàngale ci école yi. Xajoo naa leen, xajoo seeni bang-bang. Sëñ Saliou bëgg bëriwaan na kuñ jox soxna mu tàqale ko ak moom. Ñàkk koo mën a muñal la. Sëñ Tuubaa dana wax ne ko mënta muñal, ko mënta muñ ay loram, matoo ko kilifa. Te nit ñëpp am jafe-jafe, nit ñi ay jafe-jafe neen lañ, lu ne lan lay wax, lu ne lan lay def, lu ne lan lay laaj, lu ne lan lay sonal. Mais yaay defal sa jikko ba mën a mën ak ñëpp. Moo tax Sëñ Fall ne woon xajoo naa leen, xajoo seeni bang-bang mooy yu metti yi ngeen may teg. Xam nga boo jiitee am réew rek, maanaam bu tàkkusaan jotoon wala suba jot, télé nangami télé mën nañu ubbi, kenn ko di la wax lu bon.
Waaw, lu bon.
Gis nga bu la Yàlla bu amul jikko ju baax, mën ngaa xëy ñëpp nga tëj leen ci kaso bi. Mais gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, luñ ko waxut amut. Dama laa jëlalee luñ ko waxut sax, waaye liñ ko waxoon, Alxuraan dañu koy nettali, ñu koy jàng ñun. La moo tax Alxuraan dañu koy nettali? Mooy ngir ñu mën koo rey ci baale ak jéggale ak jëllale. Sëñ Fallu jikko yooyu daa gënoon a fës ci moom, mooy nit koo xam ni maanaam du day jëlale ci lépp. Maanaam du topp nit ku mu mën a doon. Ku mën a doon rek, maanaam jikkoom ji rafet daal. Maanaam bokk na ci li ma gën a yéem. Maanaam ci moom, ci ni mu defaree ay jikkoom ak xeet yu mel noonu.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ bi, xam naa li woykat ba daan wax naan du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj. Yaakaar naa woy woowu lu ko marqué la, lu mu réussir la. Benn laaj bu mujj bi sëñ bi mooy sëñ Fallou, danoo gis ne ñëpp dañ koo bëgg, daanaka ñëpp lañ ko, yaa ngi koy junj, yaa ngi wax ne boo mënee dem ci ay ñu dul jullit fekk fa aw turam ndoom. Waaye li ci doon kiimaan mooy ñi ko fekkewul, ñi ko fekkewul ñoo ko gën a xam, ñi ko fekkee jonjoog moom yu bare bare, ñooñu bëgg ko lu war la xañ na. Bu fekkee ki ñaan ne ko, mais ki nga xam ne fekke wu ko, dañ koo nettali, mën naa am nettali sax xóotut lool lool, mais dafa jékki-jékki rek bëgg sëñ Fallou. Lan la ci lool?
Bala maa ñëw ci loolu, ma ñëw ci li nga wax léegi, du xotti saahir, du tas yaakaar, du ko laaj. Xotti saahir mooy xotti suturas nit. Lu tisaaroo ci jamono ji.
Wallaay ndeysaan.
Léegi moom dama laa waxut nit ñi li ñu xamal nit ñu koy siiwal. Xam nga man nga maa xam ab safaan.
Waaw.
War maa suturaal. Nit ñi weesu nañ foofu. Xam nga fu ñu àgg léegi. Sëñ Saliou mi nga xam ne amul dara ab safaan, dañ koy tuumal ay yëf.
Wallaay ndeysaan.
Léegi loolu moo am. Sëñ Fallu la ko sëñ Thierno Fall waxoon ne ko yow man ngaa xam nit ba gën koo xam boppam. Suturaal ko.
Allahu akbar.
Nga xam da ngay dikk di ko nax, mu xam ne yow mii da nga koy nax. Mu am sutura ci yow.
Nangu nax.
Sëñ Saliou, loolu mu am, lu am solo la. Gis nga Yàlla, da ngay dugg sam néeg, def lu yéeme, nga génn nit ñi di la màggal.
Wallaay ndeysaan.
Wala nga génn, man damay wax ni sax loolu daa sori. Maanaam gis nga yére yii. Boo génnoon ci mbedd mi dox xool yére yi nga sol. Yàlla wodd la. Yére yi lu mu làq?
Yaram rek.
Gis nga Yàlla tëliwut nga dox ci mbedd ba ci yàgg wala nga dox ci nit mu summi la.
Waaw.
Maanaam nit boo dee xalaat loolu, doo xotti sutura si nit. Maanaam doo yàq deru nit.
Ndeysaan.
Maanaam Yàlla tëliwut ngay dox ci foo ruus wala foo kawee, mu jékki-jékki summi la ba nga set wicc. Maanaam suñu yére yi rek bu ñu ko xalaatee, xam ni suñu mbiri bopp war nañoo doy sëkk, ndax yére yi li tax ñu sol ko mooy suturaal suñu bopp. Kon nañu suturaal nit ñi. Loolu lu ñu war a la yor ci jikko Sëñ Fall. Li nga wax nag ci nit ñi ko bëgg, loolu mooy meññetum jikko yi ma doon wax léegi. Gis nga jikko yooyu noonu. Boo ko amee, Sëñ Saliou, ñëpp dañ lay bëgg. Ñi la xam, ñi la xamul. Jamaadaat yi, xayawaan yi. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën naa ko joxe ci yonent bi. Nga xam ni unanimité la woon, maanaam ñëpp ko bëggoon. Mbëtt da nga mbëtt ma waxoon nag moom ak garab gaa nanga ma naa, gis nga Sëñ Tuubaa yi noonu. Sëñ Tuubaa lu ne lañ ko booleel ci kaw suuf. Loola bañ. Boole nañ ko gaynde. Boole nañ ko nag. Boole nañ ko dugal ci, bëgg a dugal ci géej. Ba boole safara. Lépp luñ ko mos a booleel loola bañ na. Lu tax? Maanaam Yàlla moo ànd ak moom. Maanaam loolu mooy sirrullaahi. Maanaam secret bi Yàlla mooy kii, Yàlla moo jël Décision, maanaam bu doon waxee jamono mën a décret. Wax woo Seydina Jibril. Ne ko demal leen sama jaam ñii. Sama jaam bii nga xam ne dama ko gërëm, lépp lu ma ko mos a sant def na ko. Ne leen nañ ko bëgg par la force. Nga xam ne ñëpp a koy bëgg. Maanaam xale bi gën a ndaw nga xam ne sax, waxuma la moom di xam ay jaar-jaaru Sëñ Fallu xeet mel noonu. Maanaam moom xamagul dara sax ci àdduna. Boo ko waxoon nag Sëñ Fallu, mu ne la bàkkab Sëñ Fallu nangam ak nangam. Maanaam loolu mooy ijaaba. Maanaam lu Yàlla di defal ay jaamam yi mu bëgg. Jaamam yi mu gërëm. Jaamam yi nga xam ne lépp lu mu santaane woon, def nañ ko te mosuñoo ngisal. Te mosuñu koo bokkaale. Maanaam ñooñu la koy defal, mooy xabool, defal ko xabool ci kaw suuf. Ñëpp bëgg ko. Ba ñu bokk ñëpp, ñëpp rek, ñëpp moom jeexal nañ wax. Waaw, ñëpp jeexal nañ wax. Maanaam ñiy dox ak ñiy raam ak xayawaan yeeg jamaadaat yeeg xel ma noonu ba taw bii wala ndox mi bu nee ku wàccal, Yàlla roof ci moom kàttanam mu wàcc. Yàlla feeñal ci moom ay kàttanam. Mooy karaama yi. Karaama mooy yow defal, am na defal nga Yàlla. Yàlla karaama lu muy firi mooy ay kii, ay teraanga rek. Yàlla may la ay teraanga. Ba nit ku la yaakaar, bu dikkee nga jox ko teraanga yi. Loolu dong la.
Wallaay ndeysaan.
Loolu dong la. Maanaam Yàlla defal na la ay teraanga, jox la. Ba nit ku la yaakaar, bu dikkee ne Sëñ Fallu, man dey dama bëgg doom, tam jafe ma lool. Yàlla jox na koy teraanga yu mu la mën a jox.
Waaw,
maanaam ci waxin bu gàtt, loolu dong mooy teraanga. Mooy méttiwut.
Déedéet.
Waaw, kon loolu la ko Yàlla defaloon ci ñëpp rek. Moo tax ñëpp bëgg ko. Da ngay dox ci mbedd mi ba jàgg sax nga gis koo xam ni, maanaam boo doon imaginer da nga naan kii nu mën a am Sëriñ Fallu relation te ak fu Sëriñ Fallu tolloon.
Waaw, waaw.
Loolu nag li mu lay may rek mooy li ma doon wax léegi. Mooy nit xeebaate amul solo.
Déedéet, déedéet.
Maanaam nit ki, bu la Yàlla dénkee njëriñu nit ñi daal, njëriñu nit ñi, te jegewoo nit ñi ko soxla, lu muy jariñ?
Doo faj dara.
Du jariñ dara. Damay wax ne Sëriñ Fallu danaan toog ci nit ñi. Da ngay gis ay vidéo yoo xam sax ci biir nit ñi lay naan ndox ay Am na ñoo xam boo ko waaw, yor wantaay gi di upp boppam ak lépp.
Waaw. yor wantaay gi di upp
Maanaam yooyu ay tax ay image la yoo xam ne dañ cee war a am jàngat yu bëri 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 yuñ ci war a def, rawatina ci jamono ji daal moom.
Macha Allah, sëñ bi, xam naa ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Dinañ amaat yeneen jataay ndax Kazu Rajab gi ñëwagul. Dañoo bëgg a profité rek njëkkante, incha Allah rabbi, fas yéene ubbi bunt yi neen ko daan defee. Ñu ngi ñaanal sëñ Abo bu baax a baax, Yàlla sàmm ko te wéral ko, ak sëriñ Abdou Fatah mi nga xam ne moo yor kàddu gi ak mboolem njabootu sëñ Fallu. Xanaa ñu bàyyi la nga tëj rek, ñu daal di yëkkati.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou, maa ngi sant bu baax, di siyaare bu baax it, siyaare suñu kilifa yëpp rek. Ni ko dara ci sëñ Abou Baraka nga xam ne mooy xalifa Cheikh Amadou Fadal. Ku baax te bëgg sëñ Fallu, te yor doxinam, yor jikkoom.
Wallaay ndeysaan.
Nit ko amul benn benn problème. Waaw, yow moom sëñ Fallu mu sotti mu sotti la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, di siyaare it bu baax a baax suñu kilifa ci kër gi, mooy Cheikh Modou Mourtada mi nga xam ne mooy suñu kilifa kilifa. Moom it di koo xam ni, maanaam maa wax ne soldaaru Sëñ Tuubaa la.
Waaw, dëgg la, wallaay.
Lépp lu sëñ bi di bañ ci dëkk bi, moom bakkam la ci teg.
Wallaay ndeysaan.
Di Baay Faal, ku bëgg Sëñ Tuubaa, ku bëgg xasida yi.
Lool lool lool.
Waaw, koo xam ni luy sagal Sëñ Tuubaa rek ci lay dox, luy rafetal yoon jikko ji rek ci lay dox.
Wallaay ndeysaan.
Ak suñu bàjjan bu baax bi di soxna Maam Faati moom Cheikh Mamadou Fadal, mi nga xam ne man mooy sama féete.
Ndeysaan.
Waaw, man damay wax ni li Sëñ Fallu am lépp, man moo ma ci gënal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon maa ngi ñaanal suñu borom mu yàgg fi te ànd ak wér.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Moom it dëgg Yàlla di roykaay bu jéggi dayo ci jikkoy Sëñ Fallu ak doxinam.
Macha Allah.
Di roykaay ci mbooleem jigéenu murid yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ci doxalinam, yaram, ay tegginam, bëggam lu baax ci lépp. Waaw, ak suñu waajur wi nga xam ne it mooy suñu waajur bopp yi, Cheikh Mamadou Yiddaali moom Cheikh Amadou Fadal, mi nga xam ni moom, ku ko xam moom xam nga ni mook àdduna nii lañ def.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Waaw, moom dëgg Yàlla kenn du ko dégg ci dara.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw, man ngaa dégg tur bi sax koo xam ne musul gis jëmm ci.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaw, yenn saa yi nit day wax ne man mosuma koo gis, ma ne ko man sax, man mii sax ñi ma koy gis, mën naa nekk dëkk bi te li ma koy gis du bëri.
Waaw, dëgg la.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla, roykaay la, roykaay la ci lépp.
Dëgg la.
Waaw, ci nit ku dëggu nag moom.
Wallaay ndeysaan,
nit ku dëggu, booy misaal ku dëggu, maanaam dikkal ci moom moom.
Ndeysaan.
Waaw, ku Yàlla def ci moom ay kiimaan yu bëree bëri.
Wallaay ndeysaan.
Ñaan suñu borom yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëñ Saliou di la ñaanal ci suñu borom defal la tawféex ak ngërëm ci lii ngay Bëgg ci chaîne bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fa nga bëgg mu àgg fépp, mu àgg fa ci barke sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, sëñ Fallou, ñu ngi lay gërëm. Yow it dañ laa naw lool ci say jikko, say disponible. Li nga doon wax ci sëñ Fallou, ku la xam-xam ne root nga ci jikko yooyu, loolu rek mooy ab cër sax ci ku nuy tudd di la tudd, la cay cër dëgg-dëgg mooy jikko ya. Ndax nit mën na caa bañ a am kii, waaye mën na caa am alaaxa bu jege. Yonent bi, jàpp naa ne fi ñu toll, ñi ci gën a jariñu mooy réewi Afrique yi sax daanaka. Ko gën a sori. Sëñ Tuubaa, ku nekk xam na ne kenn ëppalewu ko ci yonent bi. Lu ko waral, jikko ya la roy. Royut melo waag nekkin waag yooyu, waaye jikko ya la roy ba far nekk ko far sax, nekk ko dem ba àgg ci naa ko antal karimu. Te soreek moom loolu ay kii la. Yow ñu ngi lay sant baax, di sant ñëpp. Kon xam naa sëñ bi suñ premier numéro rek, waaye dinañ amaat beneen incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.